Mu ne ñaari julli yi, maanaam julli fajar.
Yow doo daaneel, yow foog ñu lay dagg, doo mës a daaneel yow.
Il faut may dagg parce que sama bopp bi dafa fees ay bagage.
C'est que daaneel ci boppam nga xamul.
Da mën naa dem jàngi, mais sama bopp di si nekk si ay bagage. Yéen ñi demoon jàngi téere ba ñëw, nekku seen bopp yi. Ñu si bëri si yéen nekku seen bopp yi, kon di ngeen topp tarixa yi. Yéen seen bopp bi nekku seen bopp yi, di ngeen topp tarixa yi, ndax tarixa yi Yàlla ko tere ak yonentam, te lu Yàlla tere ak yonentam, jullit du ko war a bàyyi.
Imam, ban suraat la Yàlla tere tarixa?
Du ya suraat bi Yàlla tere tarixa mooy: yaa ayyuha allazina amanu laa tuxaddimu bayna yadallahi wa rusulihi wa taqullaha inna Allaha samiun alim. Firi ma xool, ma xool, ma xool, da nga may laaj ay aaya. Firi ma xool lu aaya wax.
Yow waxagoo suraat bi ba pare naan kii ban suraat la ak ban verset la.
Yaa déglu ma, dama ne aaya
Yow da ngaa liir aaya, da nga ko liir. Waxuma la, dama la laaj suraat bi ban la.
Ban suraat la ko teree? Dama lay wax aaya bi mu ko Yàlla teree. Yow firi ma aaya.
Yow da ngaa jàng, man suraat bi laa la laaj.
Nu mu tudd? Jox aaya bi nga firi ko, kon da nga may laaj ay aaya.
Aaya bi ci ban suraat la nekk?
Amanu, ey yéen ñi gëm, laa tuxaddimu bayna yadayillahi wa rusulihi wa taqullaha inna Allaha samiun alim. Léegi firi ma aaya bi.
Lu mu wax foofu? Foofu nee na topp leen tarixa yi, jébbalu leen ci seeni sëriñ, ñu doon seeni wasila.
Xam nga boo xamul da nga naan xaw ma, moo gën ngay fenal Yàlla. Fen bi gën a bon mooy ngay fenal Yàlla, mais waxal Yàlla loo xam ne waxu ko.
Mag laa de.
Waaw, waxal Yàlla lu mu waxul moo gën a bon.
Mag kenn du ko wax da ngay fen. Suturaal ma yow.
Dafa xaram surtout ngay fenal Yàlla ak yonentam.
Tekki ko.
Te tarixa yi dañoo fenal Yàlla yu bëri ak yonentam. So tarixa yi gis ni ñoom ñëpp dañoo fenal Yàlla ak yonentam, ñoom ñu ne
Waxu déedéet, fi mu toll nii imaam na rafet, na rafet, man ak yow nekk na rafet, sinon man dama lay wàcce ci
waxal Yàlla lu mu waxul, dañuy duural Yàlla. Waa duural Yàlla, duural.
Non, non,
Waaw, dañuy duural Yàlla, duural mooy waxal Yàlla ak yonentam loo xam ne waxul.
Imaam, déglul imaam.
Waaw, dañoo duural.
Imaam, imaam, le respect est réciproque ici. Saaga amu fi. Jëm ci surtout ci tarixa yi. Boo bëggee waxtaan, non, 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 ay fen, ay duul, ay yooyu du orma. Waxal ak man normalement.
Duural, duural.
Xaaral rek, man ci diine la.
Bokkul, duural mooy waxal Yàlla lu
Duural, d'accord. Man wuy ma, man loolu yëpp, non, non, attaque ay tarixa yi amaluma njëriñ. Li ngay wax nga jëmale ko ci l'islam, man loolu laa soxla, l'islam bi ngay wax.
Déglu ma firi la ay bu nga xamoo.
Voilà, yaa ngi wax l'islam, jarul nga ciy dem feneen, l'islam ngay wax.
Yàlla nee na: eh yéen ñi gëm, bu leen jiitu Yàlla ak yonentam. Yàlla ak yonentam fi amul fenn fu ñu diglee tarixa. Kon képp ku sos tarixa rek jiitu nga Yàlla ak yonentam. Au contraire, dañ ko tere. Fu ñu ko tere mooy wa anna haza siraati mustaqima, lii mooy sama yoonu jub man Yàlla, fattabihuhu, mu dafa mu digal ñu ne na ngeen ko topp. Beneen ci aay ba léegi mu ne wala tattabihu subula, te bu leen topp yeneen yoon yi. Yoonu jub mooy yoon di yoon tamit jàngale, mooy islam. Noppil, dama laaj, noppil. Mooy islam, mooy li yoon bi jàngale.
Motion laa bëgg, motion, motion.
Ndax booy julli fajar, booy julli, maanaam booy julli fajar sax, booy julli, saa yoo julli rek naan yaa ngi naan Yàlla, yaa ngi ñaan Yàlla mu teg si yoonu njub, ihdina siratal mustaqim, Yàlla nga mu teg si yoonu njub. Yaa ngi koy ñaan Yàlla. Kon benn yoon moom mooy yoonu njub, mooy yoon bi nekkoon ak ay saxabam.
Motion, imam, lan mooy baatu tarixa? Baat bi tarixa lu muy tekki ba Yàlla di ko tere?
Macha Allah, léegi tarixa Beneen ay Yàlla mi koy firi.
Baatu tarixa.
Yàlla mooy firi, ñu duñu firi. Yàlla mooy wax, ñu duñu wax.
Baat bi lu muy tekki?
Yàlla nee na.
Ba nga naan Yàlla daf ko tere.
Déglul, Yàlla nee na: inna allazina faraxu diinahum wa kanu shiyan lasta minhum fi shay'in. Ñi nga xam ne dañoo jël seen diine ñu def ko ay secte, kon tarixa secte la.
Imam, tuddoo fi baatu tarixa. Non, non, Yàlla buy wax, imam, xaar tuuti, imam, non, non, bul ma ni noppil, dañuy waxtaan man ak yow, du ma noppi, dañuy interagir. Imam, dañu jàngal ni ñu Yàlla buy wax ci digg li muy wax lay jaar. Dañu bañ ba ni awra sax boo koy wax.
Ñooñu amul son.
Non, ñoom ñoo amul son, yaa ngi may dégg.
Waaw, ñoom bu ñu amul son, amul sens.
Moom moo amul son. Non, kenn rek moo amul son, ñi ci des ñëpp a ngi lay dégg, ñu ngi tontu. Baatu tarixa bi nga tudd yow, baatu tarixa, tarixa mooy yoon. Tarixa mooy yoon. Léegi yow baat boobu li ngay wax nii bokkul, nekkul ci biir alxuraan ba nga naan Yàlla daf ko tere. Fan la Yàlla tere ni tarixa bii dama ko tere? Baat bi, baatu tarixa.
Maanaam yow la ngay dégle, bopp ngay déglu wala tànk?
Lépp laay dégloo, bopp beeg karaw geeg taat yeeg léppay dégg fi mu toll nii.
Wa anna haza siraati mustaqiman, li mooy sama yoonu jub man Yàlla, topp leen ko. Wala tattabi'u subula, subula mooy yeneen yoon yi. Yeneen subul yi, beneen yeneen yoon yi mooy tarixa yi, ay tarixa, ay kenn xamul, mooy yeneen yoon yi. Da yoon bi toog na saxaba yi mu tracé benn tere bu jub, mu ne leen li mooy yoonu jub.
Kon kay Yàlla am na yeneen yoon yi, imam.
Def nii, def nii mu 73, mu ne juif yi Divisé wu nañ 72, chrétiens yi divisé wu 71, yéen jullit dañ divisé wu 73.
Déedéet.
Mais 72 yëpp Safara lañ jëm, noppil.
Imam. Imam, Yàlla bu waxee yeneen yoon yi, comme yeneen yoon am na, kon sàkk na yeneen yoon, tarixa yi ci lañ bokk.
Waaw, noppil. Yeneen déglul, yeneen yoon yooyu mooy yoonu tarixa yi ak yeneen yi si topp. Léegi mu ne dina divisé wu 73 branches, yëpp safara la jëm ba mu des benn. Saxaaba yi ne ko: ban mooy sauvé wu? Mu ne ko: ñi nga xam ne dañoo des sama njàngale ak li ngeen nekk yéen. Te saxaaba yi li ñu nekkoon du li Sénégalais yi nekk. Saxaaba yi daaw ñu dem si ay bàmmeel di ñaan yonent bi. Noppil ma daaneel, noppil ma daaneel, noppil ma daaneel.
Boobu Kenn deewagul bin fi nekk, kenn deewagul ba nuy ñaan.
Noppil, noppil, noppil.
Ñëpp a ngi dund.
Waaw, noppil.
Nu ban bàmmeel la ñuy dem? Bàmmeel amul woon de, kenn deewul woon.
Am na ñu doon yonent bi dee na.
Seen benn kilifa deewul woon ba nuy dem ci bàmmeel di ñaan.
Yonent bi mu dee, saxaaba yi daaw dem si bàmmeel di ko ñaan. Yonent bi dee na, kenn dem daaw dem si bàmmeel di ko ñaan. Yonent bi dee na, bàyyi fi ay saxaaba, kenn musul dem si bàmmeel di ko ñaan. Au contraire,
Kon Makka ñan ñoo taxawal Kaaba gi? Ñan ñoo doon ñaan ci Kaaba ga?
Waaw, mais déglul, au contraire, bi muy dund moom dañ doon dem ci moom ne ko: ah yaa Rasulullah.
Waaye musliman imam bi daf may
Rasulullah ko oowee. Noppi, mu jóg ooyee ñoom Muhammad. Kaw kaw ñoo doon ñëw naan Muhammad ñu may ñoom saxaaba yi duñ saa ñu ko weer dañ ko yaa Rasulullah. Mais kaw kaw yi nga xam dëkkuñu woon Màkk ñoo doon ñëw naan ko Muhammad. Mais moom saxaaba yi nekkoon ak moom dañ ko woowee yaa Rasulullah. Ndax leer na ñun bu ñu nee ko yaa Rasulullah, dañoo bëgg mu taw, ndax doo ñu ñaanal Yàlla mu taw.
Imaam, yow ma dégg ñu ne saxaaba yi ñoo njëkk a faatu yonent bi.
Lii man comédien la quoi. Man est-ce que dama dem julli sama fajar yi? Man saxaaba yi ñoom ñëpp a gaañu, yow doo gaañu. Yow est-ce que yow nit nga yow? Yonent bu gaañu amul ay xalif yu fi nekk. Aboubacar nekk foon, Omar nekk foon, Ousmane nekk foon, Ali nekk foon, quatrième xalif. Amul ñeen, amul ñeneen xalif ginnaaw yonent bi. Yow est-ce que yow tu es normal toi?
Lu ma ci xam.
Te dëgg, t'es un fou toi, tu es un fou, tu es aliéné, aliéné quand même. Yow dee rek saxaaba yëpp dee, doo ko dee. Yow tu es fou toi. Est-ce que gis nga waxtaan li ma topp sunna da ngay def si àll bi de. Dama nga topp sunna, nga tekki sa kurus bii, nga dem topp waxu Yàlla moo gën. Boo topp waxu Yàlla di nga dof fi nga toog nii. Dama nga topp sunna, nga simple sa àdduna. Heure julli bu jotee fajar nga jóg nga dem jàpp comme man, nga dem julli ji. Tisbaar bu jotee nga jàpp nga dem julli ji. Takkusaan nga dem jàpp nga
Waa léegi kon ñoom saxaaba yi bu ñu doon julli, fu ñu doon féete, ban côté?
Subhanallah.
Non, l'islam la ñuy waxtaane nag, l'islam la ñuy waxtaane, ban côté lañ doon? Man Comprendre.
Xibla, xibla. Xibla. Saxaaba yi Dañ daan fii sa xibla mooy ci Kaaba ga.
Xibla.
Moo tax Kaaba ga boo fa nekkee Noppil.
Kaaba ga fa la yonent bi tëdd, non?
Yonent tëdd Kaaba ga, loolu mi ngi tëdd Médine. Loolu Makka, Kaaba gi kii moo fa nekk, maam Ibrahim, maqama Ibrahim la. Noppil.
Kon lu tax gars yi dem di yërndu Kaaba gi di ko raay?
Maanaam foofu déglu, foofu Yàlla pierre noire ci biir Kaaba ga, fi nga xam ne fa la bi Yàlla waxee maanaam nit ñi, maanaam bi mu bindee maam Adama pare, noppi na ma égal nag. Yàlla bu mu bindee maam Adama pare, bind Awa ci wet wi, dafa génn juriyaat yi si maanaam ñun ñëpp la génn si dox maam Awa, maam Adama génn suñu ruu yi nañu alastu bi rabbikum, ndax man duma seen boroom. Ñëpp fa lañ bés boobu lañ njëkk a jébbalu, lu yëpp jébbalu si Yàlla. Ah kay, yaay suñu boroom. Kon ku bàyyiwaat jébbalu dem joxaat ko si nit biir Sénégal, nga sant Mbàkke ah nga sant Joxumpa moo si yem. Ku koo dem si jébbalu yaa ngi bokkale Yàlla. Loolu boo si deewee safara nga jëm, ndax jébbalu ngeen ba pare.
Waaye ñun Kaaba ga la ñuy wax, yow nga jëm Mbàkke.
Eh, da ngay noppi. Kaaba googu
Imam, kon Kaaba gi nit ñi dugal seen bopp yi di yërndu, kon yonent bi tëddul foofu.
Kaaba googu ñi dem. Foofu la Pierre noire nekk.
Yonent bi tëddul.
Pierre noire maanaam bi yëfee di nekk di nekk Màkka di jaamu mu foofu ay xërëm, musuñoo teg seen loxo ci pierre noire. Maanaam musuñu ko jaamu. Pierre noire ñoom musuñu ko jaamu.
Imam, kon jullit yëpp ab xeer la ñuy dem di wër di ko yërndu, yow nga bañ ñun ñu dem siyaare ji Serigne Touba.
Dégg loolu, Yàlla moo la digal dem Màkka. Sëñ Touba moom sax ootewul ma Touba, sëñ doomam taawam ootewu ko. Ku ñuy wax sëñ Fallou du doomam moo fa oote naan kaa leen sant sama papa Yàlla. Te sëñ Touba nee na Kaaba gi toxal nañ ko mu jóge Màkka dem Touba, te kenn mësu kaa gis. Nee na mala yoon baa ngi ci biir ak Jibril ak ku nekk ci biir Kaaba gi, kenn ak ay bagage, kenn xamul yan bagage lay wax. Sëñ Touba loolu boo xamul fu ñu ko jëlee. Kaaba gi musul jóge Màkka loolu benn yoon bu mu déterré yow gars yi toxal ko yégal ko kaw asamaan, moom mooy Baytul Maxmuur. Yonent bi muy dañaa nee na gis na Kaaba gi, yonent Yàlla Moussa wéeru si.
Imam, yonent bi ban doom la njëkk a am?
Noppi ma daaneel, ñu dugg fu nekk.
Non, yow dañ lay laaj.
Maanaam alastu bi rabbikum xaalu balaa, maanaam bi jébbalu suñu borom, bu ñuy jébbalu suñu borom, livre boobu maanaam mi ngi ci pierre noire.
Makka nga jëm, buñ la laajee Qatar nga dem Touba, buñ la laajee Inde nga dem Tiwaawan, buñ la laajee Brésil nga dem Kaolack Kër Baay Ñas. Yow daal tarixa yi rek nga mën a waxtaane.
Bi ñuy jébbalu suñu borom Bi ñuy jébbalu suñu borom, livre boobu mi ngi ci pierre noire, mi ngi ci boobu ci Kaaba ga, ci biir pierre, ci pierre noire, téere boobu mi ngi foofu. Kon jébbalu lañu ba pare, jarul ñu jébbalu waat ci ay doomu aadama.
Ndax doomu aadama yi
Imam, xaala imam nag, sérieusement dama lay laaj, imam, sérieusement imam, est-ce que xam nga ni jullit yu bëri dañu yaakaar ni Kaaba ga yonent bi la ñuy yërndu noonu ci kii bi, yonent bi moo fa tëdd?
Waaw, mooy yow ak sa genre dof yi rek. Yonent bi bàmmeelam mi ngi Médine. Yow ak say dof, say moroom dof, yéen a gëm loolu, mais yonent bi mi nga Médine. Te yonent boobu nekk Médine, nee nañ dugg na si bàmmeelam boobu 11 siècle après, dem dajax Cheikh Tidiane fële, xaw ma fu mu dajax moom, jox ko ay wird, ne ko lii moo gën 6000 fois nga jàng alxuraan, ne ko lii moo gën bépp jaamu yàlla bu ñu ni musa jaamoo yàlla. Yonent boobu jógee ñu ne tëdd na Médine, nee na dajee nax Sëñ Tuubaa fële ci Kawsara ca Mauritanie, jógee bàmmeelam xam fu mu jaar, ñëw ne ko am lii maa la ko jox, mooy wérdu maxuus, ku koy def da nga dugg àjjana bi xayri xisaab. Yooyu yëpp waxal yàlla yoon lu mu wax la.
Mooy salaatul salaatul fatihi Salaatul fatihi.
Salaatul fatihi booy xool origine bi.
Boo ci wérdee 15, la ilaha illallah.
Waaw, déglul léegi salaatul fatihi.
15 junni.
Ku ñuy wax Mohamed El Bikri, da ngay déglu su may jàngal, du may jàngal, da ngay déglu nekk. Mohamed El Bikri, xam nga ko? Mohamed El Bikri.
Xaw ma ko.
Waaw, Mohamed El Bikri nee nañu moom moo ñëw wéetal yàlla pendant 40 ans. Waxuma pour xam ne naka lañu jullee si yonent bi de, parce que yàlla wax na inna allaha wa malaikatu yusallu ala nabi ya allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ba saxaaba yi dem laaj yonent bi nan la ñuy jullee si yow, yonent bi jàngal sooratu Ibrahimiya. Ci noonu tamit dana yonent bi jàngale ne maanaam yàlla bu julli si man, man yonent bi bu julli si man dafa may yëkk, day yëkkati sama daraja. Malaaka yi bu julli si man dañuy ñaan, dañu may ñaanal yàlla. Gis nga, kon yonent bi jàngal na naka la ñu war a jullee si moom, jàngale na naka la malaaka yi ak yoon ak yàlla di jullee si moom. Kon léegi Mohamed El Bikri moom, ginnaaw bi yonent bi jàngalee ba pare, ay siècle après moom si la judd ñëw, mu ne woon dafay wéetal yàlla pour xam naka la yàlla ak malaaka yi di jullee si yonent bi. Moom pourtant yonent bi jàngal na ko, nee na yàlla da koy yëkkati darajam, malaaka yi dañ koy ñaanal yàlla. Moom mu ne mu toog di wéetal yàlla, di wéetal yàlla, maanaam dugg xëw la, comme ni koy waxee Sénégal, ay xëw la, xaw ma xëw la, ñu seen waxu sëriñ ñu tappale yooyu, tappale naan dama dugg xëw la, kenn du ma gis, fekk ñu ngeen tëdd seen jabar ya di naan, di def lu leen neex, naan dañoo dugg xëw la, di lekk di naan, naan dañoo dugg xëw la, di def lu leen neex, naan dañoo dugg xëw la.
Dañoo dugg xëlwa.
Loolu amul. Nee na dafa dugg xëw la 40 ans. 40 ans, naka la nit duggee xëw la 40 ans? Nga doo gisoo ni nii dawoo dara, da nga dem toog di wéetal yàlla, loolu fu moom 40 ans. Nee na mu toog ba si yàgg rek, Salaatu Faatiha wàcc ko asamaan si ci ay lettres yu tàq. Man na fa la jógee? Noppi ma daal.
Xam nga, non, motion, motion, motion. Xam nga nu ñuy duggee xelwa 40 ans?
Naka la ñuy dugg?
Mooy nga jaayanteeg yàlla, dëddu àdduna, nekk ci farata ak sunnas Muhammad, jaamu yàlla, dundal diine, maanaam dëddu àdduna.
Loolu amul, loolu Ay tappale la.
Xanaa xamoon ne Baay Faal yi ci mbedd yi xelwa lañ nekk?
Musul dugg xew la.
Est-ce que xam nga ni Baay Faal yi ngay wax dañoo dugg xelwa nii génn?
Waaw, léegi noppil, noppil, ma ne yonent bi
Dañoo jeex ci yàlla. Allah, Allah, Allah.
Waxi dof la loolu. Jeex si yàlla mooy nga dem julli, bu la yàlla digalee julli nga julli. Jeex si yàlla mooy bu la yàlla digalee woor nga woor. Loolu mooy jeex si yàlla. Mais jeex si yàlla boo xam ne yàlla day digal doo julli, bu la weer doxal wooroo doo woor.
Sëñ Modou Kara caaxaanu.
Loolu affaire dof la.
Dañoo jeex ci yàlla.
Déglul fii, jeex seen sëriñ lañ def, dañoo jeex si Cheikh Ibra Fall wala ñu jeex si Naar Fall wala si Ndigal Fall, mais jeexul si yàlla. Mais ma daaneel léegi, maanaam dugg xëlwa li ñuy wax noonu, su fekkee da ko dugg 40 ans après salatu fatihi jóge si kaw asamaan ci ay lettres yu tàkk lumineuse wàcc si Cheikh Mohamed El Bikri, maanaam Cheikh sax dama juum, Cheikh Mohamed El Bikri, ñu ne kooku fa la salatu fatihi jógee si kaw asamaan, ñoo bokk ci diine islam. Te yàlla diine mat na balaa yonent bi di dee. Ci la yàlla wàcce aaya ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu billahi wal islaamu diinan. Bis ni ki tey matal naa seen diine, agré maanaam matal naa xéwali si yéen, te agré naa leen islam muy seen diine. Ginnaaw agré na islam muy suñu diine, mat diine gi mat na. Kon ci ginnaaw yonent bi kenn mënu ñëw naan damaa toog di wéetal yàlla, yàlla jox ma beneen jaamu yàlla boo xam ne sax maanaam bu toogee ay quelques ay années après, Cheikh Tidiane ñëwaat ne moom dafa toog fu mu toog, yonent bi jugaat ci bàmmeelam 11 ans après, 11 siècles après, ñëw fekk fu mu toog, mu ñëw ko Cheikh Tidiane, mu ne ko ah, mu ne ko yow mu set nga, xanaa xamoo ko woon? Ah, sama sa set laa. Mu ne ko waaw, sama set nga, delluwaat Salaatul Faatiha bi nga delloon si Mouhamed Bikri, bu ko bàyyi, dama ko jëlaat ko. Cheikh Tidiane ne ko ah, ma jëlaat ko. Mu ne ko waaw, jëlaat ko, loolu kat moo gën bépp jaamu yàlla bu ñu musee jaamu, bu ñu musee jaamu yàlla. Kenn musul julli si man lu mel ni Salaatul Faatiha. Kenn musul julli si man lu mel ni Salaatul Faatiha.
Imaam Kan.
Kon saxaaba yi, kon yoon doon ndax saxaaba yi noppi.
Salaatul fatiha, salaatu ala nabi. Imam Kan, est-ce que maqaama, baatu maqaama nekk na ci alxuraan?
Dama moom si maqaama de.
Non, baat bi maa lay laaj ci alxuraan, baatu maqaama dafa am ci alxuraan?
Maqaama Ibrahim, maqaama Ibrahim.
Oui.
Loolu yàlla wax na ko.
Maqaama Ibrahim.
Hanifan wa ma kaana min al mushrikin. Noppil, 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 ma daaneel, noppil ma daaneel Salaatul Faatiha, noppil ma daaneel, bu ma dagg.
Cheikh Tidiane.
Eh.
Maam Maodo, Limaamu Laay, Maam Baay.
Seydi Hadji Malick Sy maqaama lañ lay wax.
Léegi noppi léegi.
Est-ce que xam nga ne bokk na ci martaba bu lay commencé dal boo xam ne moo waral ñu dóor la jaaro njabar?
Léegi déglu, noppi ba léegi.
Martabam Seexul Xaddim mu ngi commencé dal sa kaw de.
Léegi noppi ba léegi. Seexul Xadim mënoon dara
Ci mbeddu Paris yii nag la la nar a dalee, moytul de.
Seexul Xadim mënoon dara, kon day changé waa Touba yi seen ndox mu ne ndox mais Touba am Sénégal moo gën a bon ndox Sénégal. Seexul Xadim mënoon dafa mun dara Day fexe ndox mi changé.
Jàmbatuñ ko. Jàmbatuñ ko. Touba wa ngi avancé di dox dem.
Seexul Xadim bu mënoon dara, bu mënoon dara day changé ndoxu Touba. Noppi ma ñëw.
Imam.
Ndax ñoom bu ñu naan rek nga xam bu ñu roobee bu ñu nee rek nga ne kii waa Touba la, ndax ni boo leen
Déglul fi ma wax la. Déglul Yow sa wax nay rafet, déglul imam, déglul.
Nga xam ne waa Touba la.
Déglul.
Dañu am mandarga ndox.
Déglul.
Ndox moo leen
Yow déglul imam, yow Yow yaay wax lool.
ndox moo leen tamponné.
Xam nga lu ma jaaxal? Yow sa maam du ko wax, sa baay du ko wax, sa yaay du ko wax, sa rakk du ko wax.
Sama maam mooy Ahmadou Ba.
Kenn moom moo koy wax. Yow rek yaay naan Cheikhul Khadim mënul dara. Kon tu dois te ressaisir en fait, nga xoolaat sa bopp.
Xam nga Ahmadou Ba. Xam nga Ahmadou Ba mooy sama maam. Amadou Kane moo jur Anta Sali Kane, mu jur maam Mor Anta Sali, maam Mor Anta Sali jur maam Bamba. Sama ñeenti maam ñoo jur Amadou Bamba.
Waa léegi Cheikhul Khadim mi ngay wax, bu mënul woon dara, da ngay ñëw fekk sa baay ni mënul dara, fekk sa maam ni mënul dara, fekk sa ndey ni mënul dara, fekk say rakk, say doom ñi la gën a tuuti ne mënul dara.
Ahmadou Ba.
Famille ba mu daj, yow rek yaa ci ne mënul dara. Te pourtant saa yoo xëyee ci moom ngay xëy.
Yaa ne yow yaa dugg fooru dugg, yaa ne est-ce que du Màkka moom war a dal? Kon bu noonu bu fekkoon moom damay toog fu mu toog di ma di fayu.
Martaba.
Da ngay déglu, xaw ma martaba, xaw ma murtuba. Déglu fii, fi ma nekkoon mu ëpp solo, yaa fa génn dugg si ay jaaro jabar. Fi ma nekkoon mu ëpp solo mooy Cheikh Tidiane lu mu wax ne.
Yaa fa dugg de, yow yaa fa Yaa dugg ci mag ñi.
Waa déglul, Cheikh Tidiane moo wax mu ne.
Yaa dugg ci mag ñi.
Waa déglul, Cheikh Tidiane moo wax mu ne.
Ki nga doon xeexal dafa ne ab sëriñam nga laal, looloo tax ma ma tudd Cheikh Khadim.
Waa déglu, Waa déglu, ki ma doon xeexal moom léegi lu ko dese mooy rek di wax toog si live yi.
Non, man moom yow laa àndal, jaaro bi mu la doon c'est pas normal. Jaaro jabar bi.
Ki ma doon xeexal Déglu fii, ku ma doon xeexal musul dugg si live. C'est la première fois muy dugg si live, te boobu léegi bàyyitul live yi. Léegi fexe naa bu muy nekk di wax ci diine, ndax dina ñëw si live ñu wax la muy islam. Musul nekk si live bi de, mais bu mu xeexee man ci la commencé di dugg si TikTok bi naan way ah Mouhamed seen sëriñ ah gis ko sànq bu ñëwee fi mënu wax dara islam. Même ma daaneel li may wax si islam moom mënu see wax. Bu mu ñëwee fi sànq bu ko
Ban suraat mooy jàngale nu ñuy jàngalee islam? Ban melokaan la ñu yor bu ñuy jàngale? Nan la ci Alxuraan wax melokaan bi ñu war a yor bu ñuy jàngale islam?
Su ma paree li may tontu laay wax si loolu. Li may tontu mooy salaatul faatihi, maanaam Cheikh Tidiane dafa fan dafa duural yonent bi, mu ne yonent bi moo ko jox loxo loxo.
Bàyyil di wax baat boobu parce que nit ñi saaga bi lañ gën a xam. Waaw, xamuñu duural parce que olof dafa am duul. D'accord, no xam naa, mais nit ñi buñ ko déggee, xam naa ko, mais nit ñi buñ ko déggee imam dafa am beneen baat bu ñuy yaakaar ni moom nga wax.
Ku ci yaakaar loolu sa problème la. Ma li wax mooy duural, duural laa wax, waxuma duulal.
Xam nga yow da nga bëgg wax arab te di amoo làkku arab bi.
Noppil. Maanaam
Yow yaay noppi.
Cheikh Tidiane moo ñëwaat si ginnaaw Mohamed Bikit, moom nee na dafa jógee ko asamaan ba mu jox ko ba Cheikh Tidiane di ko utiliser, mu ne yonte moo ñëwaat ci moom ne ko.
Imam, yow est-ce que say maam duñu ay ceddo? Est-ce que daawoon ndëpp say maam? Amul ñu ci doon ndëpp.
Ne ko ne ko ne ko Maanaam yonte mu ñëwaat si moom ne ko.
Yow da war nga dem toji sa xàmmu maam yi de franchement.
Nga bàyyi woon te bu ko bàyyi ba demal nga jëlaat ko, ndax salaatu fatiha bi man maa la ko jox sa am man sa maam maa la koy joxaat. Man yonte bi sallallahu alayhi wasallam sa maam maay dekkiwaat jóge sama bàmmeel 11 siècle après ñëw jox la ko, ne la moo gën bépp jaamu Yàlla boo xam ne musuñ ko jaamoo Yàlla. Te Yàlla yónni woon ko moom kese pour yoon, Yàlla ko yónni woon pour mu joxe ay jaamu Yàlla, mais yow moom sàkkul jaamu Yàlla yi. Kon moom amul droit ñëwaat joxaat moo xam ne Cheikh Tidiane naan ko lii moo gën bépp jaamu Yàlla bu ma jàngale woon, ndax jaamu Yàlla yi ma doon jàngale moom yonte Yàlla moo ko joxoon. Kon moom amul droit ñëwaat joxewaat jaamu Yàlla. Kon ni nga ko waxal moom waxu ko, ndax yow man xiyam dañ andi Isaa Mariama ne ko ndax yaa doon woote woo Yàlla seen biir ñoom? Yàlla ne ko man kat bu ma nekkoon seen biir xam nga nu baax, man woote ma woon Yàlla, man woote ma woon sa doom laa, ñoom ñoo ko wax sama ginnaaw. Kon yonent bi ngeen wax si ginnaaw, moom waxu ko, nee na ko waxal si ginnaawam. Te yow man xiyam di ngeen ñëw naaj bi tàng jër, ngeen bugg naan si kawsar, ngeen bugg naan si kawsar, malaaka yi téye leen. Yonent bi jóg ne ñi si ma lañ bokk, ñu ne ko déedéet, ñi bokkuñu si yow ndax dañoon sos sa ginnaaw. Mu ne dëkk dégg may ne woon seen biir, xamoon naa li xew, mais dépp ma génn seen biir, yow Yàlla témoin bépp mbir. Kon ñi nañ ma sori, nañ ma sori. Li ñoo sos sa ginnaaw mooy salaatu faatihi, ne Yàlla leen ko jox te joxoo leen ko. Li ñu sos sa ginnaaw mooy màggal, ñu ne yaa wax nañ sant ñi Yàlla te waxoo ko. Li ñu sos sa ginnaaw mooy gàmmu, ñu ne yaa wax moo gën bépp jaamu Yàlla, gàmmu moo gën sax guddi Laylatul Qadr.
Imam.
Te ba noonu la Baay Ñas jàngal te yonent wax.
Imam, ci ban suraat la Yàlla, imam, ci ban suraat la Yàlla teeree?
boobu ngeen wax Maanaam bokku si islam tey, bokku si ëllëg, ba keroog ñuy dekki bokku si islam. Bu neexee ne ngeen gëm ko defe de yéen a ngi julli si yonent bi, mais julli leen si yonent bi, ndax yonent moo wax si xadis mu ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun.
Noppil.
Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun.
Waa noppil, noppil imam, noppil, Noppil.
Nee na Sunu mbir mi koo xam ne da nga see def loo xam ne jàngaluñ ko, dañ sunu mbir mi koo xam ne da nga see def loo xam ne bokku ci, dañ la ko delloo.
Léegi noppil. Noppil. Yow imam, yow Billaahi.
Kon salaatul faatihi bokku ci islam.
Imaam yow.
Ku ko def dañ la koy delloo, ku ko jaamoo Yàlla kenn du ko nangu, ku ci julli si yoon kenn du ko nangu, ndax lu ñu sos la.
Yow doo Yàlla, imam, noppil. Waa léegi noppil, waa noppil. Imam boo xam ne moo gën a bëri wax waa jàkka ji.
Da ngay bàyyi Ma daaneel sama posé question doo cap.
Jàkka ji ba mu daj, imam bi fi gën a bëri wax. C'est quoi cette histoire?
Cap amul, man damay ba may posé question, bàyyi ma ma daaneel. Salaatul faatihi bokku ci islam.
Mais imam, cette question boo xam ne une heure de temps, benn question une heure de temps.
Ku jaamoo Yàlla, ku ci julli si yoon Yaa ngi mooy Yàlla, voilà.
Imam. Yow déjà xàmmee woo mooy Yàlla ak leneen. Yow imam boo xam ne ci leneen rek lay wax, salaatul fatiha, Seexu Tijaan, Murit, Layen. Imam boo xam doo wax mukk ci imam. Léegi dama la bëgg a laaj.
Waaw, ci maanaam dama bëgg wax benn aaya boo xam ne dafa am solo te mi ngi ci Alxuraan.
Man imam bi jaaxal na ma.
Arrahman alal arshi stawa.
Arrahman.
Yàlla moo ne, mu ne man Yàlla, man mi nga xam ne boroom yërmande bi, maa ngi téemu kaw arsh. Ñu gis sama maam Sëñ Tuubaa mu ne Yàlla amul benn màkkaan, Yàlla mi ngi fépp. Ñu gis Baay Laay tamit, non, Baay Laay dama dafa moom woote kuuf, moom yéeféer la woote, jarul sax waxal waxtaan ak moom. Baay Laay daal ak ku ko gëm yéeféer nga, jarul waxtaane.
Man de Baay Laay laa gëm.
Ne gis maanaam Sénégalais yi, ay Sénégalais yi dañoo gëm Yàlla, boo leen waxee ñu naan Yàlla ngi fépp te Yàlla waxul loolu. Ci
Est-ce que xam nga ni yow sëtu Baay Laay sax yaa gën a jege ab yéeféer yow?
Yàlla nee na ndax da ngeen nekk ci abri ki nga xam ne mu nekk kaw asamaan yi, a amintum man fi samaa yi. Loolu mi ngi ci suratul Mulk, ci ñaari aaya. Yàlla di wax naan ndax da ngeen nekk ci abri ki nga xam ne moo nekk kaw asamaan ba pare samp leen ci kaw suuf, ba pare di taw di kaw si taw si seen kaw yéen. Moo ne ci kaw asamaan, samp ñun si kaw suuf, ba pare di taw suñu kaw. Si xadis yonente mu ne maanaam suñu jëf yi dafay yéeg suñu
Imam, est-ce que xam nga des fois booy wax sama bopp bi day tourner, je te le jure, damay mel ni kuy miir des fois booy wax. Je comprends li ngay wax, xaw ma ci dara, imam.
Ku si nekk.
Xaaral, xaaral, imam, en fait tu donnes trop d'informations. Xaaral tuuti, imam. Yow bëgg nga di waxtaan, mais malheureusement, nga baal ma, mënoo waxtaan parce que en fait il y a trop d'informations en même temps. En fait on peut pas réussir à cerner qu'est-ce que tu veux dire, tu par où tu da ngay commencer fii, dem fee, sànni fii, dóor fii, ñu laaj. Est-ce que imam xam nga ni, non imam, attends, ça fait plus de 4 ans ñuy def débat fii man ak yow, imam, la même chose ngay wax. Sunna wi Baye maam Baye Laay woote na yonent bi, Serigne Touba bind na xasiba, xaw ma ban xasida nanga, mais suraat bi bu demee ci suraat bi ñëwaat nga ci Touba. En fait tu choisis quatre personnes: Maam Baye, Maam Baye Niass, Maam Baye Laay, Cheikh Tidiane, Serigne Touba. Ñett ñi ngay wax, mais ces quatre personnes là tu donnes trop d'informations yoo xam ni kenn xamul foo ko jëlee. Imam, est-ce que xam nga ni yow yaa ngi ci sa diine bopp ni yow ci bokkaale nga nekk?
Léegi déglu, léegi déglu.
Non mais est-ce que xam nga, non sérieusement, on parle tranquille. Est-ce que xam nga ni yow Est-ce que xam nga ni dans ta tête, waxuñu la ko de, nit ñi ñu ngi xuloo ak yow mais comprendre ñu.
Waxal ba pare ma tontu.
Est-ce que xam nga ni dans ta tête yow dafa am benn genre religion bu créé wu ci sa bopp bi yow? Xaw ma ba xam yaa ngi, xaw ma ba xam laa di nga ci xalaat ou pas. Li ngay wax ni existé wul de. Barki Alxuraan karim, li ngay wax ni existé wul, imam. Ay maam Baay, maam Limaamu Laay yéeféer lay woote nangam bii. Yow dama yaakaar dañ la war a yóbbu ci sa mbokk lébu ndooy yi ñu ndëppal la de, je te jure que.
Macha Allah, pare nga?
Non, man kay parew ma, nañ discuter. Pourquoi mënoo waxtaan, discuter, échange, discuter? Xamoo loolu, xamoo ko.
Bàyyi ma tontu. Échange mooy nga bàyyi ko ki ñu ko wax, après nga waxaat.
Non, pas tontu, interagir.
Waaw, mais même wax, macha Allah. Léegi da nga ne man dafa mel ni dama nekk si islam bu bees. Maanaam li ma nekk nii moo jaaxal Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi ñoom lu ñu xam mooy waxu Baay Laay bi oote woo yonent.
Déggal.
Dëgg la, ndax Baay Laay dafa oote woo yonent. Il faut que xam loolu yéeféer la. Sénégalais yéen mu seen xam loolu. Baay Laay dafa ne moo yonent bi, loolu yéeféer la. Ku ko wuyu yéeféer nga.
Imam, li ngay wax ni Imam, mooy li ma la wax ni la déjà wax bi mooy jaaxal Sénégalais yi de.
yéeféer la. Noppil ma ñëw.
Ok, mais man dama la ci tontu pour ma wax la ni yow da nga réer, parce que déjà mënoo ni nit dafa woote yonent ba pare ni yéeféer. Yéeféer du am yonent, du wax yonent, du tudd yonent.
Léegi pourquoi yoon yéeféer?
Un yéeféer n'a pas de prophète, ne croit pas au prophète, à aucun prophète, ni un envoyé, ni personne. Loolu tax man la yow dafa am lu créé wu sa bopp bi. Quand on parle de yéeféer, même ci l'islam, mooy ku gëmul dara, ku gëmul tarixa, gëmul nit, gëmul Yàlla, gëmul yonent.
Ma tontu ah.
Vas-y.
Macha Allah. Li yéeféer mooy ki nga xam ne maanaam ginnaaw bi yonent yëpp jeexee ba Yàlla yónni yonent bi mujj, ñi fi nekkoon, ñëkkoon nekk yonent bi njëkkoon nekk, ñi doon wuyu woon, ñooñu ay jullit lañu woon, du ñu ay yéeféer, du ñu ay chrétien, du ñu ay juif. Ndax Yàlla wax na si Alxuraan mu ne Ibrahim alayhi salaam n'était ni juif ni chrétien, mais il était un musulman. Kon ñi ñëw naan ay juif lañu, ñoom ñooy ay juif, mais Ibrahim était un musulman. Ñi àndoon ak moom ay musulman lañu. Isa ibn Mariama du woon chrétien, ndax moom bi ñu ko yónnee ci biir berceau si la wax ne pour setal deru yaayam mi doon jiin njaaloo, dafa ne man Yàlla moo ma yónni pour may taxawal, pour may julli di natt zakat. Moo tax yonent bi wax ci xadis mu ne ñun yonent yi, ñun ñëpp ñoo bokk benn.
Pourquoi nga gëm ni kii ci biir berceau la waxee? Pourquoi nga gëm ko ni ci biir berceau la waxee? Lan moo la ko gëm loo yow?
Ñun ñëpp ñoo bokk benn yaay mais de père différente. Maanaam ñun yonent yi, ñun ñëpp ñoo bokk benn yaay mais de ñoo bokk benn papa mais de mère différente. Non, non, alors ñun ñëpp ñoo bokk benn yaay mais de père, subhanallah. Ñu ma dagg ni moo tax ma fàtte maanaam xadis bi. Ñoo bokk benn papa mais de mère différente, xaw ma, subhanallah. Léegi maanaam yonent bi waxee loolu, maanaam mooy yonent yëpp ay julli lañu woon, te moom dama am Adama ah moom amul benn yonent boo xam ne daawul julli. Ndax yonent bi wax nañ si xadis mu ne ñun yonent yi, man maanaam man Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dañu ma digal may teel a dog sama koor, di yéex a xëdd, te su may julli may teg sama loxo sama dënd comme ni ko mbooloom yonent yi doon defee. Kon mbooloom yonent daan nañ julli, daan nañ teg seen loxo seen dënn. Ñoo bokk benn papa mais de mère différente. Voilà, loolu mooy xadis bi. Léegi beneen bi mooy ñoo bokk benn papa mais de mère différente. Voilà, loolu mooy xadis bi. Léegi yonent boobu sallallahu alayhi wasallam boobu ngay wax, maanaam li tax mooy wax li may wax mu jaaxal leen na bàyyi laay du yonent, ndax Yàlla moo si Alxuraan mu ne. Pourquoi ma naan yéeféer la tamit? Mooy Yàlla moo wax si kanam si Alxuraan mu ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalukum walakin rasulullahi wa xatama nabiyin. Muhammad kat du bàyyi kenn si yéen, du bàyyi benn góor si yéen, ndax doom yu góor yu mu am yëpp dañoo teel a génn àdduna. Kon du bàyyi doom benn góor, doom yu góor yu mu am yëpp dañoo teel a génn gàndu, kenn màggu si. Mais nag mooy sama ndaw bi mujj, mooy sama ki ma mujj yoon si yonante yi. Kon kenn ku ñëw si ginnaaw yonante bi ñëw naan man maay yonante bi, kooku maanaam ab yéeféer la, dafa waddi ay Alxuraan bi Yàlla wax. Képp ñëw si ginnaaw yonante bi te yonante bi wax ne moom si ginnaawam doo amaat yonant, ba mu wax ba mu leer si julli si mu ne sama ginnaaw man yonante bi sallallahu alayhi wasallam du amaat yonant. Du kon moom ñëwul wax ne moom yonant bu bees la, bàyyi la waxul yonant bu bees la de, moom réincarnation la wax. Te réincarnation islam mu ko waxee mooy loolu kufur la, yéeféer la. Nga naan nit ki deewoon moo judduwaat nekkaat beneen nit, loolu kufur la. Ndax Yàlla wax si Alxuraan mu ne wa xaraamun ala xaryatin axlaqnaaha innahum la yarji'un. Neen dafa du dagan ci ko peuple boo xam ne dañ leen détruire ñuy ñëwaat ci kaw suuf. Kon yonte bi moom ak peuple am bu mu nekkoon du Xuraysh, ñëpp dee nañu, du dagan benn si ñoom peuple boobu ñuy ñëwaat fii ci kaw suuf. Te ñoom dañ ne yonte bi moo ñëwaat Sénégal nekkaat nit ku ñuul, nekkoon ki weex ki nekkoon mag. Kon li may wax daf naa leer na si yow. Kon képp ku gëm loolu da ngaa weddi Yàlla, da ngaa weddi yonentam, da ngaa doon ab yéeféer. Ku la topp ci li ngay woote yéeféer la. Ku nekk biir Sénégal naan bàyyi leen sunu mag ñi, bàyyi leen sunu mag ñi, seen yoon nekk ci Limaamu Laay mu woote, yow yéeféer nga comme ñoom.
Imam, léegi ci ban suraat la Yàlla di waxe ci Alxuraan ne nii lay jëmmalee yonent ak yonent bii mooy suma dernier yonent? Ak imam, troisième question bi ci biir mooy lan mooy yonent?
Oh, kii wér na.
Question la.
Kii ndax boobu mi ngeex moom.
Non, dama la laaj question lan la ci Alxuraanul karim.
Yonent wax ma leen ko wala nga xeeb aay ba ma la wax maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyyin. Waxuma la kii mooy sama dernier yoon, waxuma la ko. La nga déggee yow bopp nga yor wala loo yor wala teg sa casque bi. Ay Yàlla ñaari lay yónni. Yàlla buy yónni day yónni koo xam ne musu ko yónni fenn, wala mu yónni kenn koo xam ne da koy yónni pour mu Fenn foo xam ne mosoon na fa yónni kenn. Dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw wax message, am ñoo xam ne du ñëw wax message, dañuy ñëw feddali ki ñu njëkkoon yónni. Maam Adama la njëkk a yónni, yónni ko si njabootam. Ginnaaw maam Adama mi fi jógee ba bokkaale commencé am, si la yónni yonent Yàlla Noé, jox ko laa ilaha illallah, maanaam amul benn buur.